Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa mawala. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu topp seen télévision Fatul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di teg nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziyaare bu baax njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, waaye di ziyaare bu baax itam bërëb bii ñu nekk tey. Ñuy ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di leen wax ne tey ni ñu ko baaxoo def di topp jeexiti sëriñ bi, tey ñëw nañ ci bërëb boo xam ne benn la ci bërëbam yi. Ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor, fii la ñëw ci Mbàkke Bawol. Bërëb bii nag nga xam ne mooy jumaay Masaalikul Jinaan, nga xam ne fi la sëñ bi nekkoon ak taalibeem bu mbokkam ma di sëriñ Mbàkke Buso ak ñeneen ci mag ñi, nekk fi ab diir, taal fi Masaalikul Jinaan. Moom la ñëw ngir nemmeeku tey jii. Bi ñëwee nag, ñu ngi fekk al imam sëriñ Hamad Buso, fekk fi naayibam sëriñ Masamba Buso ak sëriñ Masamba, sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom mooy jiite naafile yi. Ñu war ñoo dikkal ci histoire béréb bi, kañ la fi sëriñ bi ñëw, ñaar diir bi mu fi am ak ni mu fi nekkee woon, incha Allah, comme ni ñu ko xamee, ñu tënkal ñu ko. Kon xam naa dañuy jox sëñ Hamad mu nuyoo, bu ko defee ñëwal ñu ci histoire boobu. Bismillah, sëñ Hamad.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa télévision Al Bichri, di wax rek ne Mbàkke Bawol moom, ku ne xam na ne barab la boo xam ne nii barabu Sëñ Tuubaa la, ndax ay maamam ñoo yilifoon Mbàkke, ñoo moomoon Mbàkke. Ndax ku ne xam ne ne Damel Amadu Ngóone moom mooy ki nga xam ne moo daggaloon maam Maharam Mbàkke ngir bëgg mu jege ko. Maam Maharam moomu nag, ku ne xam ne dëkkeewut Mbàkke Bawol, waaye ak jabootam la fi dëkkal, ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Ibrahim Awa Ñang ba ci Sëñ Mor Anta Sali. Ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom la dëgaloon fii ci Mbàkke ñu dëkk fi. Moo tax kon Sëñ Tuubaa ay maamam ñoo moom dëkk bi. Yàlla dogal tamit muy Mbàkke la Yàlla teralee Sëñ Tuubaa gane fi àdduna, muy barab boo xam ne nii kon lépp suuf su ne fu ne ci suuf si ci àdduna wala réew mu ne bëggoon na sëñ bi ganee si foofu àdduna, waaye Yàlla la defal Mbàkke la Yàlla defal tawfiq ñu am Sëñ Tuubaa ganee fi àdduna. Kon loolu sharaf bu mag la boo xam ne nii Mbàkke Bawol am na ko, muy gane gi nga xam ne nii Sëñ Tuubaa ganee na fi àdduna. Ñaareel bi, Sëñ Tuubaa dafa wax ci boppam ne Mbàkke Bawol léegi dëkk bu ma bëgg la, ndax ñett ba ci njëkk mooy wax nañ ne Cheikh Omar Fouti yi ba muy wane leer ak Sëñ Tuubaa dikk na Mbàkke Bawol gi, wax na leen ne junj leen ne Sëñ Tuubaa mi ngi dikk. Ci la kóllërante woon sax ak mag ñi, ku mel ne sëñ Mor Anta Sali, ku mel ne sëñ Busoobe, ba waxoon na ko sax mu tuddee ko taawam, ndax sëñ Cheikh Bousso yi ngay dégg yëpp sëñ Cheikh Omar la leen lañ tuddee. Kon loolu firndeel la ne Cheikh Omar ñëwoon na fi ba firndeel ba wane fi Sëñ Tuubaa. Boo mooy ñetteel mi ba ca des mooy ñaareel bi ba ca des mooy Sëñ Tuubaa fii la njëkk a gàmmoo gàmm gu siiw. Ca ni nga ko waxee léegi, ku ne xam na Sëñ Tuubaa digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gàmm gu gën a siiw fii la ko defee. Kon loolu lépp di honneur Mbàkke. Waaye fii tamit Mbàkke gii la taalifee Masaalikul Jinaan. Ca ndax bu fekkee dañuy wax ne sëñ bi dafa am projet de vie, Mbàkke Bawol fii la Yàlla dogal mbusoo bi gii fii la bindee, fii la théoriser projet de vie boobu muy Masaalikul Jinaan. Fii la ko sëñ bi taalifee, ànd ak taalibeem ba sëñ Mbàkke Buso. Wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso nee na ku dut moom gannaaw sëñ Tuubaa, ku dut moom rek kenn gënu koo dégg Masaalikul Jinaan, ndax sëñ bi lu mu mas a taalif jàngal ko. Kon moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ko jàngal Masaalikul Jinaan. Loolu it di sharaf bu mag boo xam ne nii Mbàkke am na ko, muy sëñ bi fii la taalifee Masaalikul Jinaan. Kon mën nañ ne préparation yoonu murit, sëñ bi Mbàkke Bawol mbusoo bi gii fii la ko sëñ bi préparé, ndax lépp loo xam ne nii bëgg na ab taalibe mel ko ci jikko yu bon yi, ci defar, ci taxliya ak taxliya, lépp sëñ bi théorisé na ko ci Masaalikul Jinaan. Kon himma uliya bi nga xam ne nii moom la ko suñu borom sant na nga ko woote yar ci say nit, ci Masaalikul Jinaan la ko théorisé, ci Masaalikul Jinaan fii ci Mbàkke Bawol, ci mbusoo bi gii, jumaa jii ñu toog nii ci ron garab gi, fii la ko taalifee ci lu amul benn werante, ndax mag ñi ko fekkee woon ñoo ko nettali. Moo tax kon fii barab bu tedd la, ndax fii la sëñ bi ganee àdduna, taalifee fi Masaalikul Jinaan. Ba nga xamee taxawal na yoonu murit tamit, Ca Mbàkke Kajoor defut lu mat at ci la daal dellusiwaatee fii ci barab bii ci Mbàkke Bawol, ci Mbusoobe gi. Kër ga wax nañ ne mi ngi woon fee ci armeel yi Mbusoobe, booy dugg Mbusoobe fa la kër ga nekkoon. Fa la sëñ, waaye sëñ bi moom comme ni mu baaxee di ko def, daawul wettalikoo nit ñi, daan def fu mu nekk rek fa lay bàyyi nit ñi, tànn barab bu wéet di fa wéetal Yàlla. Moo tax mu ñëw tànn barab bii nga xam ne fa la Cheikh Omar tànnoon ba woote fa mag ñi, mu tànnaat barab bi ñëw di fi taalif, di fi def ay xalwatu, ànd ak taalibeem sëñ Mbàkke Buso di ko fi tarbiyewu. Kon loolu moom mooy cosaanu barab bi. Su ko defee nag, ba nga xamee ne nii nag sëñ bi def na fi li mu fiy def ba noppi, ba mbooloo mi wuy si ko, wuy si goo xam ne nii yéeme na, ba sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom lay melal ca Irwaa Nadim, daan ne daa mujj yoonu këram mel ne yoonu marché, ndax mbooloo mu bëri miy fëx di fa dem, ak kenn ku ne li la tax a jóg, ku ñëw sëñ bi fajala say aaju. Ba mbooloo mi bëree nag, ci la jot ndigal nag daa dem nag sanc Daaru Salaam.
Jërëjëf sëñ Amath, macha Allah, ci kàddu yu am solo yi. Leeral leer na lool, macha Allah. Lépp lu mat a leeral ci barab bi rek leeral na ko. Yaakaar naa képp ku seetaan jataay bi nga xam ne am na lu nekk Mbàkke Bawol, muy jeexit joo xam ne ci jeexiti sëriñ bi la, rawatina nag ni mu ko waxee, maanaam sharaf yi nga xamee ne yëpp Mbàkke am na ko ci sëriñ bi, feeñe fi jamono, taalife fi téeréem bu am solo bi nga xam ne mooy projet de vie bi nga xam ne moom la teg ngir bëgg nit ñi mel ni, waaye njëkk fee gàmmoo, loolu lépp di ay waaye Cheikh Omar itam ñëwoon fii feeñal ko, annoncé ko avant muy ñëw. Loolu lépp di ay sharaf yoo xam ne Mbàkke mën na koo puukare woo ci yeneen dëkk yi. Xam naa kon day jox sëñ Massamba mi nga xam ne mooy naay bu sëñ Hamad, moom itam li muy dolli ci waxtaan wi rek mu dolli ko ci. Bu ko defee histoire moom noonu la demee. Waaw, histoire dafa yaatu lool. Bu ko defee lépp lu mu ci dolli mu dolli ko ci, incha Allah.
Aleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal. Wax dëgg Yàlla, day mel ne xëy na ndigal la suñu amaan moo ñu jox ndigal ne nañ ci sànni ay kàddu lu mu gàtt gàtt, waaye li mu waxoon doy na sëkk. Xanaa ci histoire Mbàkke rek da ngeen di gis ne comme ni mu ko waxee, Maam Maaram ci lay dellu, waaye day mel ne fi ne nii mi ngi nekk ci loxol waa kër Maam Borom Saam. Te day maanaam xel daanaka li muy laaj ñu bari mooy lu tax maanaam loolu nga xam ne noonu lañ ko doon donnee, lu tax wéyut, nga xam ne ni ku mag ci waa Maaram rek moo koy yore. Waaye day mel ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ba mu demee ba nga xam ne nii moom moo waroon a toogi jataay boobu, xëy na boobu fekk mu ngi ko fekk Njaareem, ci la joxoon sëñ Mor Soxna ngir mu ñëw wuutu ko fi. Waaye day mel ne wuutu googu daanaka rek sëñ Touba gis nga ni mu wuuteeg ñëpp rek, ba mu duggee ci loxoom mënatut a génnaat. Kon loolu mooy li nga xam ne nii wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ Amar waxee, Mbàkke moom dafa am ab cër, ndax waa Mbàkke xam nañ ko nag. Loolu moom loolu rek mooy laaj bi. Waaw, ndax maanaam fi ne nii Touba boo fa demee rek ci jamono ji da ngay xam ne da ngay yëg ne màggal gi agsi na. Waaye waa Mbàkke moom wax dëgg Yàlla da ngay gis ne football beeg fo meeg nangam nangam ba léegi mi ngi continuer. Man damay jàpp ne bu ñu nekkoon ci loolu sax ba sahru safar teru, dañoo waroon a lem lépp teg ko fële, nekk nag ci sëñ Tuubaa bu wér a wér. Ndax sëñ Tuubaa moom lañ comme na ko na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Yàlla waxe woon na wa anzir ashirataka al aqrabin. Mu mel ne ba mu ko joxee yonent bi, maanaam ba mu ko joxee ci risaala bi, daf ko wax ne ko bala ngaa woo kenn demal woo say mbokk. Mu mel ne sëñ Tuubaa tamit loolu la ñuy jegle ñun waa Mbàkke, mooy ba ko Yàlla joxee ne ko mafsa la, malaas la, koo xam ne nii képp koo xam ne mucc na wéeru ci moom, dafay mel ne ci ñun la ñëw. Kon ñun ñooy ay ashira bi nga xam ne ñun la tànnal ngir njëkk ñoo gaaral woote bi. Su ko defee mag ñi nga xam ne ni nag ñoo fa nekkoon booba, yitte ji nga xam ne ni moo waroon a am amoon na bañ sàmm lañ sàmm ba mu agsi ci ñun. Ku mel ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Amaan ni mu ko waxee, nga xam ne ni projet de société am fii la ko théorisé, mais lañ cey dolli mooy fii la ko pratiqué. Maanaam sëñ Cheikh Ibra Fall ak ñooñu nga xam ne ni ñooy mag ñi, fii la leen tarbiya ci 3 at yooyu ba wàcc leen. Nga xam ne li mu doon théorisé naan ku mel nii baax, daf koo def ci ñoom daa ñu baax léegi bañ xam ne lii lu yanu maanaa la. Kon loolu lépp tamit waa Mbàkke, man dama leen ci foofu rek laay gën a lancé sama kii, ñu bàyyiwaat xel sëñ Tuubaa bu baax a baax ak cër bi nga xam ne ni moom la ñu jox dëkk bi daal. War nañ ko gën a mën a sellal, war nañ ci gën a mën a yëg sëñ Tuubaa, rawatina nag sahru safar bi nga xam ne ci lañ nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, lii moom it ci jeexitalu mag yi la bokk rek. Suñ maam ju baax ji sëñ Mbàkke Buso, wax dëgg Yàlla ci ak farloom ak bari yitteem moo tax nattukaay yi nga xam ne ni moom lañ daan jëfandikoo ci yeneen réew yi ngir xamul waxtu julli yi, ci la moom la fexe ba wut boo xam ne nii dana dëppook alxutru Sénégal yi nga xam ne noonu la ko waxe woon. Ndax day mel ne laata lii di am lu ci bëree bëri bëri dañ ko daan dem tuxal rek. Su ko defee tuxal bi bu ñëwee dana mën a am lu ëpp wala lu wàññeeku, waaye mu dem nag ba nga xam ne créé na benn montre boo xam ne nii Dañ ciy natt natt bu leer boo xam ne nii daanaka buñ la ko expliqué rek lépp mën nga koo lijjanti ci wàllu waxtu yi moom. Nga xam ne ni zawal la ciy génne. Gis nga rëdd yi ngay gis nii, moo bis bu nekk rek ak zawalam, maanaam nga xam ne dafay soppeeku. Nga xam ne zawal su jotee, boo ci tegee 30 minutes rek, kii daal di jot, tisbaar daal di jot. Su ko defee fekk na loola nag waajal na moom téere boo xam ne nii, ndax toujours sama gars yi dama wax naan prêt-à-porter la. Maanaam Sëñ Mbàkke Buso lépp la defar. Waajal na téere boo xam ne nii day wax ne bis sàngam, masalan tey la 17 yaakaar na wala 16 ci kii, fekk na mu yaxal maanaam 17 bii ci weeru septembre. Xam nga tisbaar moom toujours zawal plus 30 minutes lay doon. Su ko defee diggante bu dee takkusaan ci heure jant bi moom tamit 3 heures et demi lay doon toujours. Fekk na tamit mu wax ñu tey jii timis ban waxtu la, gee ban waxtu la, suba ban waxtu la. Kon buñ xasee natt zawal rek ba xam ko, li ci des yëpp day daal yomb. Kon lii tamit wax dëgg Yàlla ci ndonoy mag ñi la nga xam ne nii ba léegi tamit ñun it ñu koy jiima sàmm rek lañ ci xam akas néew di ko jëfandikoo, nga xam ne ni comme ni ko waa jumaay Tuubaa ni mu koy jëfandikoo, jumaay Gédé di ko jëfandikoo, ñun tamit moom la ñu jëfandikoo ngir waxtu yi gën a nekk loo xam ne nii bi dapt lay doon. Loolu lépp nag ñu sukkandikoo ci rek comme ni ma la waxee suñu maam ju baax jooju, Sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne nii moom wax dëgg Yàlla, Sëñ Modou Bousso danoon wax ne Sëñ Mbàkke daana wax ci 20 fànni xam-xam yoo xam ne ni bu mu la ca wax rek da ngay jàpp ne bii rek la xam. Man ba ma liiree li mu wax ci wàllu politique rek, ci laa nag moom wax dëgg Yàlla xam ne kii moom am na daal lu nekk ci moom, lu nekk ci ñi ci des. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax li nga xam ne ni Yàlla mu ñu booleeg moom. Wax dëgg Yàlla loolu tawfeex la daal, waaw.
Na solo lool, ndax bu ñu waxoon ba jóge fii te soññe bi amul itam dina manqué, waaye macha Allah soññe bi am na solo lool, rawatina waa Mbàkke ñu xam béréb bi, ndax yaakaar naa stade football bi soriwutoon fii, waaye nga tey Cheikh Mamadou Mountakha ngay wax ci Serigne Touba rek, ay mbiram moom lépp moo koy programmé. Bi mu jotee jël na ko teg ci loxol Serigne Touba, waaw, ba lépp tey ma nga ne tey ñu ko def maanaam institut islamique boo xam ne bu eggee yi gën a mag ci lay bokk. Kon macha Allah day mel ni rek waa Mbàkke kon ñoo war a xam li ñu am te téye ko nag, xam li nga am. Ne maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne xam ko, maam am ko te xamoo ko, ñàkk ko moo gën. Am ko te xamoo ko, ñàkk ko moo gën. Waaw, ndax da nga koy am ba noppi doo jëriñu, te mën nga cee loru sax far nag, waaw, mën nga cee loru. Kon nag mi ngi noonu, man Mbàkke ngi noonu, Mbusoobe ngi noonu, Masaalikul Jinaan ngi noonu, di barab bi nga xam ne fi lañ ñëwoon tey, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala, ni ma ko waxee léegi rek, mu defal ñu tawféex, sàmm leen te aar leen ni mu sàmm woon mag ñi ba sëñ bi teg ci seen loxo diine ji ñu yoroon ko, ban doonoo leen ko tey jii ngeen mën a seeni loxo, suñu borom sàmm leen ba fu ko mag ñi yóbbu woon rek ngeen yóbbu ko fu kawe njort. Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Amath, di sant bu baax sëñ Xaadim Bousso mi nga xam ne moom day kenn ci liggéey bi. Dem rek ndeysaan may ñëw fi jokkoon ma ak moom, muy koo xam ne moom actionnaire la ci biir Bichri, ndax sëñ Amath a ngi wax léegi rek, boo demee tey Amérique nañ fa mel, bokk na ci ñuy jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, di xaritu sëñ Madiama mi nga xam ne mooy borom liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.